Sama xarit, yow sama am di jàmm, abonneel, bësal cloche de notification bi. Bouton buy tax ngay abonné mu ngi ci suufu vidéo bi ngay seetaan nii. Bu leen fàtte tamit like vidéo bi, partager ko Facebook, WhatsApp, Instagram. Lii boo leen ko defee yokk ñu doole. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen ñi di suivre chaîne bi Gnimbi TV Design.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مولانا سبحانه وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم من سورة النساء. وبذلك قال محمد عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. صلى الله عليه وسلم. سبحانك يا ربي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الغفور الرحيم. Mbokk yi, séminaire Ramadan mi ngi continuer ci ñun tey di samedi 23 ci atum 1441. Formation bi sun borom di defal indi ñu benn dars bu bees, mooy sëy. Waaw, sëy di loo xam ne dafa naturel te mënta ñàkk, du luñ mën a bàyyi. Moo tax borom bi daal koy réglementé. Waaw, daal koy réglementé. Règlement ya nag, règle ya bari lool te bari. Fokk ku ko bëgg a maîtriser da ngay jege borom xam-xam mu faram fàcceel la ko. Règle yoo xam ne alxuraan ak sunna leeral na ko. Wante tey ñu bëgg ci waxtaane tuuti rek pour ndaw ñi sensibiliser wu ci, ñu yombal ko ci suñuy diggante te teg ko ci alxuraan ak sunna. Moo tax borom bi nee na: fa ankixu ma taaba lakum minan nisaa. Mu ne yéen góor ñi na ngeen takk lu leen arrange ci jigéen ñi. Waaw, yi ñeenti lim yi, ñetti lim yi lu leen ci, ñeenti lim yi rek lu leen ci arrange ngeen def ko, mooy ngeen takk benn. Bu ngeen xamee ne du leen ne mën ngeen a maandu diggante ñaari ji soxna, ngeen takk ñaar. Bu ngeen xam ne mën ngeen a maandu ci diggante ñetti soxna, ngeen takk ñett. Bu ngeen xamee mën ngeen a maandu ci diggante ñeenti soxna, ngeen takk ñeent. Waane bu leen toppandoo nag, ku ne capacité am na ko respecté. Waaw, am na jamono nag ca la weesu, ubbi woon na fenêtre bu la ñeent yi arrangé wul, nga jàpp, nga takk, nga jàpp ci say jaam ñu nekk say soxna. Wante loolu jamono dindi na ko, ndax jaam amatul. Wa bizalika yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam ci sëy moom daan nay woote, daal woo ndaw ñi. Waaw, ndax sëy nag dëgg-dëgg nag ndaw moo ko xam, moo ko soxla, moo ko man itam. Fii sabab lim firi mooy yéen ñi am kàttanu mën a sëy. Waaw, soxla mën a sëy. Man istataa minkumul baatu falyatazawwaj, képp koo xam ne am na kàttanu sëy, yonent bi nee na na nga takk. Fa innahu aghaddu lil basar, mu ne ndaxte takkkat da lay dimbali ci nga moom sa bët. Wa asanal farji, te day tax sa ngóora day entretenir sa ngóora. Waxaala rasul sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi conseillé nañu itam tazawwaju wududa wuluda, mu ne maa ngi leen conseillé ngeen takk ku leen nopp ba pare te ngeen yaakaar ca doom, te ngeen takk ku leen bëgg te ngeen yaakaar ca doom. Fa inni makaasiru bikumul umam yawmal qiyaama, mu ne damay puukare woo gën a bari aw xeet yawmal qiyaama. Waaw, kon bëgg kontaan loo yonent bi rek war naa tax ñu nangoo takk. Waaye nag bu ñu takk, ñu takk ku ñu bëgg te takk ab jànq nga xam ne danañu mën a jur ak njaboot. Waaw, moo tax boo gisee ñi nga xam ne seen xalaat rek mooy gis ne Ah, nit ñi bu ñu baree, xéewal yi nekk ci àddina bi du doy. Da nga gis ñu am xalaat di jéem a xatal période de fécondité bi nga xam ne moom la jigéen mën a am. Ñu ne jigéen bu amul nangami at bu ko kenn takk, soril at ya lool. Te islam day lim xam mooy sëy mbiru naturel la, lu fitra la, mbirum fitra la, dafa takku, dafa lëkkaloo fitra nit. Kon te xale ba dafay nàmp rek, mag ji daal ne: "Yaay, lu tax kii amul bëñ?" Mun ko da ko soxlawul. Waaw, jànq ba dégg ca ne moom mi am ween, kon nàmpal jot na ci moom. Lu tax ñu koy tere sëy? Koo gis mu saxi ween rek, boo ko takkee jot na ci moom. Yeneen yi nga xam ne nag ñaanuñu ko Yàlla, accident la, waaye moom la ñuy tiitale ñi seen bopp faible pour wax leen ne mariage tel dafa bon ak nangam nangam, daa am conséquence. Te mariage bu amul conséquence amul, accident ci lépp la possible. Waaw, wante seytaane moom boo ko dégloo rek mu not la. Waaw, ku amul bañ kañ, waaw, ku soxlawul sàq mi kañ di naan meew, soxlawul bañ. Moo tax ki mutu la sëy soxlawul ween, Yàlla saxali ween rek, mat naa sëy. Ku ko takk teeloo jot na sëkk. Nun ak yéen, Yàlla ñu Yàlla wërsëgal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.